Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu xawli. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu sanga yi seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di yonenteb Yàlla bi mu wàcci ci axiru zaman, di Limaamul Mahdi alayhi salaam. Nu ngi julli di sëlmal ci moom axi sëtam axi saabaam ak ña ko topp ñépp ak mboolem seen. Di ñaan sëtam bi fi Yàlla teg mu yàggal ko fi lool, Sërif Abdullah yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa diine. Ginnaaw loolu dañu bëgg fàttalinte rek, comme nañu ko waxee woon ci wàllu risaala, wàllu prophétie, xam ne moo nekk li Yàlla dogal ci jamono te du dog mukk. Na mu ko defee woon sa jamono yonente Yàlla Muusa alayhi salaam, noonu la ko defee ci jamono ji ba tey. Jamono yonente Yàlla Muusa alayhi salaam, dafa amoon benn buur bu fa nekk bu tudd Firawna. Tey jii turu Firawna soo ko dëppee ëdët bi dalay jox yëpp xasu bi, maanaam dekki la lay jox, dekki. Ça veut dire que Firawna du dugg ci suuf, géej da koy gëx, suuf si gëx ko. Waaye turu Muusa Kalimulaay ma jàlloo Firawna sóob ko sa baaru xalsuum, moom aw turam boo ko dëppee, soo ko ëdëtee dalay jox bi isnillah. Turu yonente Yàlla Muusa mu ngi firi bu soobee sama borom, loolu lay firi. Waaye nag hébreu mooy wax Muusa, ndax yonente Yàlla Muusa boo delloo tuuti ci ginnaaw, Firawna dafa nekk buur dund 640 ans, 400 ans Firawna nekk ka buur. 400 ans yooyu Firawna mooy buum di buum mi. Gaa yi dal di ko seetal, ña doon seet ngir xool kan moo ko war a folli moom Firawna. Seetkat ya ba mu leen woowee ñu seet ba pare, ba ñu demee bay trouver turu yonente Yàlla Muusa, Jibril moo fa jaar dal di tibba suuf si, suuf sañu doon seeti la desoon di wadda sa loxoy Jibril alayhi salaam, suuf soosu lañu jëlaat di si seet. Moo leen teree xam ne yonente Yàlla Muusa mooy folli Firawna. Waaye jotoon nañoo xam ne xale kay folli. Waaye nag diir boobu tolluwul ci at, mu ngi tollu ci 200 ans. Seetkat yi gis nañ 200 ans xale bi war a folli Firawna, waaye mënuñoo xam turu Muusa. Firawna sa la commencé di rey ay liir, di rey, di rey, di rey, ba yàgg waa dëkk bi dajaloo ne ko yaa ngi rey sunuy doom. Yàlla defoon benn at wala ay at yoo xamante ni bu xale deeyee rek Yàlla jël ay mag. Ñu ne ko yaa ngi jël xale yi, Yàllaa ngi jël mag ñi, comme tee noo seet pexe. Firaw ne kon su ma reyee ren damay tëbal déwén. Sala Firawna at mi mu tëbale magi yonente Yàlla Muusa juddu. Lu jiiti Firawna di def loolu, dafa tabax loo gaa yi kon ay cité. Dal di ne góor yi tabaxal leen ma ay cité. Góor ñi tabaxal ka cité yi. Mu ne ndax pare ngeen? Ba ñu paree cité ya, mu ne jigéen ñi génn leen fi ngeen ne ngeen dem ci cité yi, góor ñi yéen des leen ci dëkk bi. Léegi man maa ngi toog, bu am kenn ku góor ku ma romb ba jëm ci cité yi. Xanaa bu ngeen sëyul kenn du fi jur doom ju ma folli. Ba mu des Imran, pàppi Muusa ak Haaruna, moom la Firawna oo ne ko wóolu naa la, yow de laa xam ne mën naa laa bàyyi ngay dem ci cité yeex a ñëw. Fa la Imran gisee soxnaam dal di ci jur Muusa ak Haaruna. Waaye Haaruna bi muy juddu at moomu dafa fekk Bi maanaam Firawna warul rey, Haaruna juddu. Waaye at mi mu waree rey, si la Muusa juddu. Ñu ñëw, ñu signalé ne am na doom ju nekk fii. Na ngeen ko xamee, ba gaayee ñëwee, Musaa yaayam da ko dugal si cin la. Xamul sax fan la ko teg. Ndax wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bismillahi kitaaban muajjalan. Yàlla nee na amul benn bakken buy rot te neexuma man Yàlla. Lay lore sa safara sa. Ku laaja, kuy weddi laajal maam Ibrahima, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Kon Musaa du loru sa safara soosa. Ba gaaya Firawna dem, Yàlla muccal ko, yaayam génn ko, dal di ko teg si tabuut ba, sa berceau ba, teg ko si dex gi. Mu fëlli ji kër Firawna, kiy bañ liir tey rey liir ya. At moomu Musaa fëlle foofu. Li tax tur yonente Yàlla Muusa ñëw foofu la jóge. Mu ax saa mooy ndox ax garab. Mu hébreu moo naan maa u, mu ne mu, sajara mu ne saa, mu nekk Muusa ndox ak garab. Tey ji ndox ak garab googu, looloo tax Asiya gis ka, ndax booba doon na sangoo yeneen jigéen ña. Ñu gis ka dal di ko téye. Firawna gis ka ne da koy rey. Bi mu ko ne rey rey, Asiya ne ko sa nguur gi jaaxal na ma, sa kilifteef gi jaaxal na ma, yow ñépp la jaaxal. Yow ku nekk bëgg na, yaakaar nga ne moo lay folli, ba xale bu ndaw bii manul dara, nan nga mën a yaakaar ne kii moo lay folli? Sala Muusa, Firawna arrière, dal di bàyyi Muusa. Kon si ngay xam ne turu yonente Yàlla Muusa maawu la ak sajara, ndox ak garab, sangu ak féexlu. Turu Isaa tam maawu la ak sajara. Moom nag turam lekka la ak naan. Fa kulli wasrabi ga ñu waxoon maam Mariama rutaban janiyan, yëngalal tàndarma ji nga lekka te naan. Kon Seyduna Isaa aw turam ndox ak garab la, mais ngir lekk ak naan. Waaye Muusa aw turam ndox ak garab la ngir sangoo féexlu. Ñoom ñaar nag, Asiya ak Muusa, yonente Yàlla Isaa ak maam Mariama, ñoom ñaar ñëpp. Waaye ku xool ndox ak garab, xool lekk ak naan, xool sangoo féexlu, am na lu sew lu nekk ci diggante ba, lu tudd riix, mooy ngelaw. Loo lekka lekka, loo naan naan, bu ngelaw amul ci sa biir rekk nga loru. Waaye loo sangu sangu, bu ngelaw li féexul, ëppul, sa yaram du fenn, ndox ma dasay des. Kon ngelaw loolu nekk ci diggante ndox ak garab, ci diggante Muusa ak Isaa, ngelaw loolu la Yàlla jël def ko ci gémmiñ ak Seydina Limaamu, ku mu ëf nga dee. Ngelaw loolu la Yàlla ëfoon maam Aadama mu jóg taxaw. Ngelaw loolu la Seydina Isaa di ëfe Dajjaal mu dee. Ngelaw loolu mooy moom la Yàlla di jox Asrafil mu wal bufta bi, àddina tukki. Kon ngelaw lu am solo la, lu doy waar la. Woyof na nag, waaye dafa yéeme. Yonente Yàlla Muusa dox ba yaroo kër Firawna. Waaye mu am beneen Muusa Samiri bu juddu. Moom yaayam génn àddina. Jibril moo daan ñëw àndax Alburaax di ko nàmpal si. Alburaax mooy ekki tànkam, Musaa Samiri di nàmp. Te lu Yàlla sàkk sa xeet woowu, Musaa Samiri moo sa gën a bon. Ngeen xool Firawna fa mu dëkk, fa la yonente Yàlla Muusa dëkk, te mooy yonentab jamono jooju. Ñoom ñaar nag, ba ñu demee ba yonente gi Seydina Muusa mat, Seydina Muusa dafa génn dem sa Suhaybu. Dinaan yonen yàgg naa feeñ ci jamono, fekk fa yonen. Waaye nag sunu jamono yii léegi, wala yonente masul feeñ ci jamono te jamono yooyu weddiwuñu ko. Yàlla wax ci suuratul Yaasin ne: "Yaa xasratan alal ibaadi maa yaatihim min rasulin illa kaanu bihi yastahzi'un. Alam yaraw kam ahlakna xablahum min alxuruni annahum ilayhim laa yarji'un." Yàlla nee na amul benn xeet bu ma masa yónni yonente te mokew ñu ko, ñaawaluñu ko, duñ ko gëm. Waaye Musaa génn, comme na ngeen ko xamee, sa ñaar ña doon xeex, mu xëcc kenn ki mu dee. Musaa daw dem fekk Madiyana, Suhaybu nekk fa. Suhaybu may ka soxnaam, may ka soxna, jox ka ay xar, jox ka yat ngir muy sàmm. Ba yonente Yàlla Muusa matalee 40 ans, mu war a delluwaat nag sa Firawna ngir jàlloo moom. Yonente Yàlla Muusa moomu, ba mu waree dellu, Suhaybu dafa toog ne ko dama laa joxoon sama yat, daan nga daan si sàmme, si laa doon may jur gi. Yonente Yàlla Muusa dal di ne Suhaybu, yat wi day maa ko moom. Li lay wan nekk yonente dara mënul melul ni moom. Jibril moo mujjee wàcc, dal di ne, dal di leen àtte, dal di ne Muusa tegal yat wi. Muusa teg yat wi. Mu ne Suhaybu yékkil. Suhaybu yékki, àttanatul yat wi. Li lay wan ne kon Suhaybu ak yonentaam foofu la yem. Musaa yékki, àttan yat wi. Musaa àndax soxnaam ak jur ga di dem. Mu sedda lool, mu jékki-jékki seen lu mel ni luy tàkk, mu dem fa di ut ngir lu ñu jaaroo, waaye fa la ko Yàlla doon xaar. Foofu nekk Tuwaa. Isnaadaahu rabbuhu bil waadi muxaddasi Tuwaa. Fa la Yàlla waxee moom, muy dégg kàddug Yàlla. Mu nekk nag jamono ji, izhab ila Firawna innahu taxa. Demal, Firawna ngay mamma. Firawna daan naa ko sutural, waaye jamono ji mu ngay wax waa xeet wa, ana rabbukumullahu ahla, Yàlla si boppam maay buuram. Firawna ngay mamma. Musaa nag sa la dem ngir libérer xeet woowu, ndeysaan. Waaye na Musaa doxalee moom, comme que Musaa dafa dotam, mu ne dama bëgg Yàlla nga defal ma sama làmmañ leer wala sama rakka ji. Mu nga naan rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu qawli wala Aruna axi. Yàlla ne leen nag bu ngeen demee ci Firawna, lu muy kàccoor kàccoor yépp buur la, waaye na ngeen wax ak moom xaw nan la yii nan kàddu gu woyof te nooy. Musaa dal di woo Firawna ci Yàlla ak yonente gëmu ko. Li lay wan ne rëy baaxul, ña doon seetal Firawna ba jàkkaarloo yonente Yàlla Musaa ba sànni seeni jaan, yonente Yàlla Musaa sànni yatam woowu, jaani yonente Yàlla Musaa lekk jaani xërëmkat yooyu. Ñoom xërëmkat yooyu dañu mujjee bàyyi Firawna, topp yonente Yàlla Musaa. Yàlla def leen ay noxabaaw, def leen ay wàlliyu. Xërëmkat yooyu ci saa si la leen Yàlla def ay wàlliyu, ñu topp yonente Yàlla Musaa. Ndax yonente ku ko toppa saxaaba nga wala wàlliyu nga. Bay Musaa di libéré xeet wa nag, am saay-saay bu rëy bu sa topp, muy kër Alburaax daan nàmpal, muy Musaa Saamiri. Musaa ba mu demee dana leen lu waay yoroon jële ko ci Firawna nanga ko delloo. Ñépp delloo seeni or, seeni kaasi or. Musaa Saamiri moo yoroon boppab Baphomet, boppab Lucifer bu or moom la yoroon, nëbb ko ci saagam, joxewul. Firawna ba 10 commandements ya wàccee taxul mu arrière. Musaa génn, mu nekk ci këram. Yàlla nekk tànk mu ngi ci këram mënoo kaa duma, danga koy tàppaas génn, bu génnee ma duma ko. Firawna génn topp yonente Yàlla Muusa, daldi ñëw. Muusa jàkkaarloo géej, Yàlla nekk jëlal yat wi nga sànni woon mu nekk jaan, nga dóor ko ci géej. Musaa Kalimu lay jël yat wi dóor ci géej, géej gi delloo ko yat wi bañ. Mu ne ndax Jibril Yàlla waxul ma dóor yat wi ci géej? Mu ne ko aha kay. Musaa dóoraat yat wi, géej gi delloo ko yat wi, bañ na du xar. Mu ne Jibril lan moo xew? Jibril ne ko fa salli alal Muxtaar, boo julliwul ci nabi Yàlla du xar géej gi. Musaa door a dóor yat wi ci géej gi, julli ci yonente bi, daldi dóor géej gi xar. Géej gi xarul benn xar, 12 xar la xar, 12 parties la xar, 12 parties. Tey ñu ne Limaamul Mahdi buy woote mbiram comme mbiram Musaa lay doon. Ni Musaa xare géej gi, moom noonu lay randale géej. Ni mu nekkoon fukki xar ak ñaar, bàyyi laay fi mu woote fukki pénc la ak ñaar. Fukki pénc ak ñaar yooyu, boo jàngee suuratu Rahmaan, Yàlla mu ngi wax 12e aaya, 12 aaya, wal xabbu zul xasfi war rayxaan, 12 aaya la Yàlla wax, door a wax fa bi ay alaa'i rabbikuma tukazibaan, wax ka 30 fois. 30 multiplié par 12 égale 360. Bàyyi laay fi mu woote fukki pénc la ak ñaar ak 30 tund, boo ko multiplier mu jox la 360. Cap Vert gi bàyyi laay oote 360 dëkk la. Muy fukki kii yooyu ak ñaar. Musaa dal di jàll. Firawna fasam dafa bañoon, waaye fas wu jigéen moo ko romba. Moom Firawna fas wi mu waroon fas wu góor la, mu toppasi. Sa la ñu ne gaawtu leen, ba Jibril waree Alburax na ñu naan gaawtu leen. Sa la Firawna Moussa Samiri daldi Alburax dëgg. Moussa Samiri, Alburax fu mu dëgg, bu fa teggee tànkam day sax ñax. Moussa Samiri tubb si ñax moomu, booleeg boppa Baphomet ba mu defoon sa saak ba, mu boole si. Dal ne xëy na dinaa ko soxla. Ñu daldi jàll, Yàlla sóob Firawna sa baaru xalsuum, ñu génn taxaw. Ba ñu leen muccalee ba pare, Yàlla ne Muusa: "Woowal ma 40 nuxabaa yi nga yaakaar, bu ginnaaw subaa nga ñëw." Su yonente Yàlla Muusa dem tey sa Tuwaa ga Yàlla daan waxaax moom ngir Yàlla jox ko Tawreet. Diggante boobu nag la Moussa Samiri yàq ginnaaw yonente Yàlla Muusa, dal di jël boppa Baphomet bi mu yoroon, def ko ci bant, dal di jël ñax moomu def ko ci gémmiñ ak kii boobu, muy yuuxu. Ñépp geesu, Haaruna nga fa, muy yuuxu. Mu ne leen: "Yonente Yàlla Muusa dem na 3 fan, dee na. Yàlla ji la fi bàyyi, Yàllaa ma ngi." Ñépp di sujjootal di jaamu. Yàlla ne ko: "Dellul, sa ginnaaw yàqu na. Ginnaaw suba laa la waxoon nga ñëw tey." Mu dem fekk gaa yi di sujjootal leneen lu dul Yàlla, muy boppa Baphomet boobu, ndax Moussa Samiri moo taxaw taxawaayu Dajjal. Keroog Moussa Kalimulaay bi mu fekkee Aarona, dafa jàpp sikkam bi, jàpp bopp bi, di ko diri, di ko diri, di ko diri, ne ko: "Am nga sens. Bés diine ji, yéen ñu weex ñii, ma randal géej gi, andi leen ba fii, amuleen lu ngeen di def la dul di weddeeti Borom bi. Diine dina leen dëddu. Dem ba fi nga xamante ni sa ña koy yor ñooñu, janta bi, sa karaw gi ni ma ko dagge, noonu la sa seeni karaw di dagge, seen karaw du sax ba bëri. Ñooñu ne leen na janta bi nekk ci diggante ñaari corne yi, muy Raa fett na." Defe naa Raa moom la Égyptiens yi di wax le soleil. Mu ne leen bu Raa fettee, bu janta bi fenkee, anna samsa taaliha min mahribil aqsa huwal imaamul mahdi, ñooñu fekk seen karaw dootul sax. Nee na diine bu demoon ba sa kaw asamaan, ñooñu ñoo koy jël ji. Diine foofu nga la jëm, sàggan leen. Daldi leen delluwaat, àndaataax nag 40 ya ko Yàlla joxoon, waxoon, mu àndaax ñoom door a dem Tuwa. Ba mu fa demee nag, sa la Yàlla di wax, Musaa Kalimulaay di dégg, ña mu àndaloon di dégg. Ñu jekki-jekki ne ko: "Nu ngi dégg sa Yàlla ji, waaye dañ ko bëgg a gis." Yàlla ne: "Wa is qultum yaa Muusa lan nuuminu laka xataa nara laaha jahratan fa axasatkum saaxiqatun wa antum tanzuruna summa baxasnaakum min ba'di mawtikum laxallakum tusxaroon." Yàlla nee na ña doon waxaax man, may waxaax ñoom, ñu di ma dégg, ñu jekki-jekki ne Muusa: "Dañu bëgg a gis sa Yàlla ji." Yàlla ne: "Kenn manumaa gis." Malaaka mi yuuxu leen, ñu dee ci saasi. Waaye Yàlla wax ne ma dekkal leen ci saasi, ñu jógaat ñibbi. Summa baxasnaakum min ba'di, ginnaaw bi ñu dee, mawtikum, ma dekkal leen. Kon baata baxsa, dekki, danga koy dégg lu bari foofu, li lay wan ne deex dekki sorewul ci Yàlla. Sale nag Musaa Samiri, Musaa génn ka, mu am taxawaayub Dajjaal, dal di génn. Waaye ba ñu koy mujjee gis, mu nga nekk sa mawsuuxan fil jazira, ñu yeew ka fa, te mi mu daari gis ka. Foofu nag lañu war a dellu leeralaat ka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen.